Aywa Chérif, yéenekaay yi dañu koy tënkal ci 3 simili, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ak tiis wi Sénégal fanaano biik di génn àdduna Samba Sall, moom nekkoon doyen des juges d'instruction, premier cabinet bu Ndakaaru. Moom nag agent secret la ko yéenekaay bi tuddee, ndax rek nitu sutura la daanaka. Xëy na jëmm ji wala baat bi wala di ko gis moom bariwut. Xëy na rek ci wàllu yoon ak dossier yu mag yi nga xamante ni moom la yoroon ak feebar beeg ngëm-ngëmam, loolu lépp yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Tey jii lañ koy jébal borom fële ca Sokone ci wetu maamam bu jigéen, buñ sukkandiku ci yéenekaay bi. Journal bi ñëwaat tamit ci gouvernement bi nga xamante ni daal bëgg na fi créer ab commission ngir ñu leeral fitna gi amoon ci Sénégal ci weeru février ak mars. Enquête ñëw ci mbiram Ousmane Sonko ba léegi ak li gouvernement bi bëgg a def rek, daal di ñëwaat ci loolu ak tamit jàpp ne daal Ousmane Sonko moom laale na ci, ba tax na ñoom it bëgg nañoo rek créer benn commission ngir leeral lu ni mel. Enquête boobu nag, waa M2D ñoom it dafa mel ni seen xel mi ngi ciy tey ak tamit génn àdduna juge Samba Sall mi ngi ci yéenekaay bi di Enquête. Beneen journal di Le Quotidien, moom it Samba Sall moom moo nekk ci xët wi, di rek doyen des juges d'instruction bi génn àdduna démb. Mu mel ni kon ki génn rek ci temis wàllu justice bi nga xamante ni kon moom lañ ko doon xamee, ak tamit gouvernement bi gis-gisam ak ngëm-ngëmam ci li xewoon ci weeru février ak mars. Le Soleil ba léegi ci commission d'enquête indépendante bi nga xamante ni gouvernement bi nee na da koy samp ngir ñu leeral li amoon ci réew mi di fitna bay bakkan daal di ci rot ak tamit ay gaañ ñi ci gaañu bari trop, 12 la buñ sukkandikoo ci Sidiki Kaba, 300 blessés ak tamit ñoo xamante daal yàq na, yàqal na leen. Bu dee tam ci alkaati yi ñi ci gaañu bari na, ba tax na kon bëgg nañoo leeral lu ni mel. Ñu wax rek ci li nga xamante ni moom mooy fitna gi am fële ca Bakel ak tamit milliards yi nga xamante ni exploitation jëm ci mine yi mi ngi koy jural entreprise yi, wante daal askanu moom gisuñ seen bopp. Ay jàngoro lañ fay jëlee kii tas yaakaar goo xamante daal bëgg nañ ñu joyante ko, ba tax na daal drame bu mag a mag la bu yéenekaay bi daal di ñëwaat ak Samba Sall mu daal di dëddu démb, buñ sukkandikoo ci Libération. Ñu wax ci Tribune ak tamit mbiram yoon ba léegi, Téliko ak Madiambal Diagne. Mu mel ni kon attaques yi Madiambal Diagne attaqué Téliko jëm rek ci alal jun luubal jëm ci ay per jëm ak yooyu ci Union européenne ba ni dem ca Tchad. Journal bi nee na loolu nag alal ju leew la ko tuddee. Xëy na rek waa Tchad xëy na ñoom ñoo demoon ba ci biir am ay coppite yoo xamante ni moom moo tax ñu bëgg a tuumaal magistrat yi. Magistrat baa ngi nii moom di Samba Sall ci xëtu yéenekaay bii di Le Quotidien. Moom nag mu génn àdduna muy capitaine bu daanu, moom la yéenekaay bi wax. Sidiki Kaba moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di L'As, moom mi nga xamante ni kon solaat na robe avocat ngir défendre gouvernement bi jàmm rek ci fitna gi amoon ci weeru mars ak février, affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr ak commission bi ba fa créé. Samba Sall moom it mu mel ni daal wuy ji na àttekat bu mag bi mu Yàlla sun borom, buñ sukkandikoo ci journal bi di L'As. Ñu gaawtu wax ci wàllu tàggat yaram ak Pape Matar Sarr, moom mi nga xamante ni daal mu ngay football ci FC Metz. Clubam nag ñoom ñoo war a daje ak Paris Saint-Germain jëm ci Ligue 1 bu France. Reug Reug moom moo daan waa jaa ngi ni Patrick Smith, moom nag ab doomu Suisse la, du mën na ko ci wàllu MMA. Eumeu Sène moom dafa mel wax waxeet lay waaj def, ndax bëgg naa bëreek Balla Gaye. Moom Eumeu Sène nag daan na Balla Gaye ñaari yoon, ci moom sax la jëlee woon titre roi des arènes.
Merci beaucoup Chérif Dia. Toppal ñu làmb comme yow nee nga yaa topp ci Mao Cissé wala boog ci cabinet nga nekk. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal Ibou, amoon nañu mbégte vraiment. On te remercie.
Jërëjëf Dieng.
Voilà, jërëjëf Diouf. Jërëjëf Diouf. Mu ngi noonu ñuy wax sant yi da ciy am solo.
Waaw, yaa ndekkee ko ñàkk ndekkee ko jàpp rek. Eumeu Sène mu ngi jëlee titre roi des arènes ci Bombardier.
Xam nga loo may fàttali, Habib Faye du woowee Chérif lu dul Dia. Habib Faye ñu ngi lay nuyu. Habib Dia rek lay woowee Chérif. Jërë ngeen jëf.
Borom bis bi suba incha Allah.
Macha Allah, incha Allahu rabbi. Jërëjëf Diouf Dia Fall. Ñu dem RFM.